Ñu teg man ak yow. Véhicule bi ma njëkk a wax, dama ne la carrément gis naa la, sama xel dal te sama copain du ma booleeg Ngaaka. Jox ma sa numéro la, après nga ñëw gàlle.
Mais attends, da nga yaakaar ni au fait da nga may gis nii rek, après nga ni ma jox ma sa numéro pour.
Xaar ma ñëw, sama téléphone mooy sonné.
Boo demee day fen ni mu watee bopp bi nii, noonu la watee suuf gi.
Li ngay naan warga bi laa wax, fan nga ko dee? Baax na, baax na, baax na.
Xoolal nga xool.
Baax na. Laa ilaha illallah.
Gis nga Mayoro, dama kaa bëgg te mbëggeel boobu noonu amul prix, comme ni nga bëggee récupérer xale boobu noonu. Te bul sax compter ci man pour ma indi la xale boobu noonu. Li may def fii ba tey sax man moo ma jaaxal, toog di wax ak sa genre gii nii di perte sama temps nga tàllal noonu.
Parce que xale boobu ngay gis noonu, man waroon naa dellu bu yàgg, mais moom fi téye. Su ma ci jot sama loxo ak loxoom, man damay voyager, tu vois.
Mais grand, est-ce que xam nga ni yaa ngi naan dañ la wax ni man dama am fit, mais est-ce que xam nga ni fit boobu ngay wax ci man, Mayoro moo ko def ci man. Lu ne ci man, Mayoro moo ko def ci man. Donc kooku bu mu bëggee dem saa ñaaf ay mbiram day xaw a diis. Loolu sama xel sax traversé wul sax sama xel.
Wax nga dëgg. Est-ce que xam nga Mayoro lu nekk ci moom, man maa ko ci def. Man maay magam. Yaa ngi dégg? Donc li ma lay wax, c'est à prendre ou à laisser. Yow yaa ngi ak sama numéro, soo demee na nga xalaatal bu baax. Soo ma ko indilee, sa affaire leer na. Bu fekkee mënoo ko aussi, bon, man, bon, ni ma def ba jeex la ba indi la, mën naa dem jeex sa morom ba indi ko, mu defal ma li ma bëgg, tu vois.
Lu ci mënti xew après, man lu mënti xew rek naa la revenir incha Allah. Déglu ma.
Amul problème.
Sa numéro après naa tas. Baax na.
Woo ma.
Ah, man maa daw.
Ok, merci.
Ok, after.
Porte-toi bien.
Merci le grand.
Ok. Tchaa. Mais nag il est temps ñii ma woon leen samay griffe quoi, parce que affaire bi mu ngi bëgg a sérieux ah. Donc ce que je dois faire, xam naa ko.
Waaw, comme bi ma la woowee téléphone, li ma la wax rek moom laa lay confirmer. Saa amut lu ñuy xaar ci moom muy yéex. Saa dañ ko war a wàccee ci nii wala ci naa.
Yow da ngay yaakaar ni lépp sa àdduna xët xët ak fët fët moo koy faj. Des fois day use sa mind boy. Ah, comme ça nga ni su ma fi nekkul yow la, kon su ma fi nekkul man sama life ni nga ko bëgg a gérer quoi. Pour yow lépp yow dóor, xeex, saaga, xaañante, jamante, rey, pour yow lépp loolu la quoi. Dama bëgg des fois nga utiliser la voie diplomatie, c'est bien. Du lépp la ñuy utiliser par violence, d'accord? Cadre ça ak coy bi man danaa ko gérer, t'inquiète même pas, d'accord?
Ok.
Ouais. Bref, j'ai pris une décision.
Semaine prochaine dama bëgg a génn dëkk bi pour 15 jours. Dama bëgg a am tuuti temps man ak sama doom. Xam naa tamit dama yóbbaale fa, d'accord? Li ma bëgg mooy nga gérer ma sama intérim sama ginnaaw, d'accord?
Ok, bon, loolu na sa xel dal. Boo demee li nga fi bàyyi, boo ñëwee da ngay fekk mu gën a ful. Lépp dinaa ko seere, loolu na sa xel dal.
Man de loolu laay tiit de, et je te fais entièrement confiance, mais benn problème laa am. Yow ak sàcc ni ngeen di wujjee ci kër gi moo ma commencé soof comme ay jigéen. Mais lan la man deewaguma ngeen bëgg maa donn, lan mooy seen problème yéen?
Non grand bi, bul xalaatee foofu. Sàcc man ak moom classe moo ñu boole nii rek, mais bokkuñu école buñ jàngee de. Li nekk ci man nekkut ci moom. Fi may noppaloo bu fa yegsee day ruus. Man suuraalewu ma loolu sama dund de, te su ma sañoon man ak yow sama mission ñoo koy doxandoo ba mu jeexandoo tàkk. Buy dee de am ñooy duggandoo ci benn pax. Man waruma ci yow lenn loo xamante ni da ngay dee ma lay dondu.
De toute façon sama kër yow laa fay bàyyi, et j'espère que li ma bëgg di nga ma ko defal. Sinon su ma ñibbisee lépp loo xam ne gis naa ko lu ma naqari sa kaw laay dal, d'accord?
Inspecteur.
Su ma waaj.
Yow booy doo changé bu quoi. Yow daal lu gis nga temps booy lu yi nga gënoon a bëgg, ah, bi nga doonee homme de tenue moom lañ la jox.
Non mais nag c'est très normal quoi, puisque ñun moom fu ne la ñuy fëlee quoi, neex ñoo xàmme.
Yow doo dox, doo dox jàmm de.
Dafay may facilité job bi quoi, yaa ma gën a xam.
Si, je sais.
C'est ça.
À part ça lépp jàmm.
Nice, tranquille.
Yaa ngi am tawfeex.
Au calme, maa ngi géré. Ouais.
Luy wànq di dox noor. Yow boo jógee rek am na loo yëg.
Non mais tey nag dama laa seet si, ah, dama la namm seet si la, yaa ma gën a xam. Waaw, franchement.
Yow xam naa la de, yow mii am na loo yëgati de.
Non tey nag très sincèrement du dara quoi, ak toute sincérité dama ñëw sama xel nekk ci yow rek, ma ne xaaral ma dem seeti sama waay, yow sama waay nga, bu dul dara.
Kon baax na. Sinon lépp ça va.
Nice. Yow dafa mel ni ça ne va pas ah, lan la quoi.
Booy xam nga ne ça va pas. Yow tu sais bien ça que man nekkuma, parce que war nga ma xam quoi. Booy man dama war a dellu, dama fay yàgg d'une sorte boo xamante ni ambassade ñu ngi may woo à propos de doomu Mayoro boobu bi nga xamante ni moom la kidnappé, dafa war a jàngi, am na retard 2 semaines, mais damay tëdd du ma nelaw. Affaire bu garaaw la parce que dama sonn tamit quoi, damay xalaat, xam nga gisoo dematuma fenn, damay tëju fii.
Mais yow kon yow yaa ngi sa problème boobu ba tey quoi.
Problème boobu kañ laa ci jóg?
Mais nga gis ne doo bàyyi mu sedd.
Yow xanaa da nga dof si yow xam nga affaire yi ni mu demee. Saa yu Europe ak fii bokkul de, déggoo may la ambassade ñu ngi may woo, booy bi day jàngi te booy bi lu mu mën a def bu dee sama bakken bi laa ciy jaay dinaa ko jot pour mën a sauver sama bopp quoi tamit.
Mais nag dina am loo xamante ni entre parenthèse quoi ma jàppale la ci, puisque nag boo xoolee bon waruma la ko wax sax en tant que policier quoi, mais tu sais da ngay jël booy Mayoro bi.
Booy Mayoro ban?
Dégg la waa kii du femme milliardaire bi.
Waaw, benn baa ngi nii toog.
Te da ngay insister nii.
Waaw, yow li sa problème?
Ah man sama problème mooy li ngay def fii toog fii.
Waaw, ma ñëwoon nii doon xool sama chantier bi, xool fa mu toll nii, mooy loolu. Comme ça dimanche laay am temps nii rek.
Yaa ko moom.
Ñëw ranger leen briques yeeg yooyu noonu. Nanga ma cee xeeb.
Neel kay Dañ laa jël journée nga yëkkati ay birig ba sa doole jeex, nga toog di yëy caaf. Xam naa mburu bu wow bee jeex, ma jëndal la.
Léegi man waruma yëy caaf quoi.
Ah, maa tiit ma yaa deer.
Milliardaire du yëy caaf.
Gisaguma ko de.
Man bokkuma ci de.
Te yow da ngay insister.
Ah, man de milliardaire bi yëy caaf.
Man lenn moo ma jaaxal. Yow dangaa fena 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 fen bañ ne fen yi jeex na, nga jël fen yooyu transformé ko en dëgg, gëmloo ko sa bopp yow. Man looloo ma metti, du leneen.
C'est que man yéen sama dem kaaw bi, man sama dem kaaw bi lu mu leen defee problème, man moo ma jaaxal. Man sama dem day métti, sama ñëw day métti. Waaw, ma delluwaat sama mère nag mu sangaat ma quoi.
Ba nii.
Gis nga kooku boo ko jëlee nga kidnappé ko, yaakaar naa di nga am dara quoi. Puisque xoolal Mayoro fii la ko def.
Yow daal booy ay ree ma def quoi. Gis nga yow fi nga fële taxul sax mu jóg bi. Yow Isa moom Mayoro, Mayoro jigéen tàddeeru ko fenn. Mayoro affaire jigéen dafa nekk ci boppam. Mayoro jigéen du ko tardé, c'est que c'est juste da koy camoufler, mais jigéen Mayoro jigéen yeggul foofu ci moom.
Xoolal, dafa am loo xam ne dama la ko wax te xamoo ko. Mayoro bu njëkkoon ak Mayoro bii dafa am différence, dafa am différence bu bëri. Gis nga booy bi jëm koo jël nga kidnappé ko, puisque sa waay fi mu ko teg moo sori. Bu boobaa gel bi dina mën a nekk sa pion pour nga mën a am li nga bëgg. Xam naa nag daf lay xaw a jaaxal di traumatiser sa xel bi, mais boo ko essayé naa la bàyyi nga xalaat ci, boo ko defee di nga am dara.
Non chef, du ma jaaxal, xam nga tax? C'est juste xam naa ne Mayoro changé na. Kon yow li nga wax nii war naa ko mën a gëm quoi, mais amul problème, dinaa jaar ci yoon boobu ñu xool moom.
Baal ma dem après ñu déggoo.
Naa ci xalaat.
Ok, merci ah.
Ok, jërëjëf.
Bàyyi ci xel bu baax a baax a baax.
Ok fils.
Jaajëf waay.
Ko yaa ngi koy gëm ba tey.
Te bàyyi nettali tamit baaxul.
Pour tàkko nii ngay wax nii, pour moom moo tax ngay wax noonu. Bu egg moo tere mu yëg ko dégg.
Ah, ne ko rom naa ko sama kër gu bees bi.
Kër gu bees wala sa chantier bi ngay liggéey di yëkkati birig.
Maa gisi birig.
Bon appétit.
Neexul ba neexul nag man mii. Ma foog ne samay gàllaajee waaj a yàqu. Bu yàqu sax ba pare. Ndax man paa bu bari wax bi romb na fi sànq. Tegal ma lu tar. Gel bu mën a duul bi mooy romb fi man moo xam naa ne tey moom sama der moom xam naa ne moom tey moom du dox. Chantier bi xaaral ma gaaw pare sax ma faxasu génn dëkk bi, man xam naa ne fii du ma arrangé, faa ma laal ay Gàmbi quoi. Xam naa fa la projet di gën a doxee quoi.